أعوذ بالله من كل جبار عنيد وشيطان مريد وإنسان حقود وفاجر جحود. الحمد لله ملك المحمود المالك الودود مصور كل مولود ومآل كل مطرود. بسم الله، الحمد لله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله ذي الفضل والكرامة والجاه، وعلى آله وصحبه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. إخوة الإيمان في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, tey ñaan Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Bu ko defee rek, ñu dellu si waat ak yéen ci téere bi nga xamante ne nii mooy Tazawudu Sigaar. Ñu doon ànd ak yéen di ko nafar samedi bu jot ci seen bii di Daaru TV Xam-Xamle. Tey nag mooy suñu jotaayu 26. Ñu war a commencé fi sëñ bi di waxee ne:
ومن أقر بالوجوب وامتنع من فعلها ولا له عذر يقع، فإنه مؤخر حتى يجي وقت الصلاة لقبول قد رجي، ثم يؤمر بها أو تبقى من الضروري ركعة ويبقى من غير ما فاتحة ولا اعتدال لأجل صون دمه بلا نكال. فإن أبى قتله ذو الأمر بالسيف حدا دون قتل كفر، ولو تندم وقال أفعل لخوف مهلك فليس يقبل. ولا يلي صلاته ذو فضل لكي يكون زاجرا للمثل، والقبر لا يطمس بل يسنم لأنه عند الشيوخ مسلم. نص بذا الحكم الإمام العوفي عليه رضوان منير جوفي.
Mu ne waman, képp koo xam ne nag, aqarra, saxal na, bil wujubi, cig waram, wamtana, te terewu, min fi'liha, cig defam moom julli ga, wala lahu, te deddi ko ñeel moom ki bañ a julli, uzrun, benn ngant, yaqa, bopp dana tàbbi, fa innahu, naka moom, mu waxarun, ku ñuy yeexe la, xatta yeji, ba mu dikk, waxtu salaati, waxtu julli, li qabulin, ngir ak nangu, qadru ji, gog yaakaareef nañ ko. Summata topp, yuumaru, dee fi koy digal, biha, ci julli googee, aw tabqa, ba mu des, mina daruri, ci daruri, rakaatun, luy kojug rakka, loo xam ne benn rakka rek a ci xaj, wala sax far du ko mat. Wa yabqa, ba mu des, min gayri ma fatihatin, ci lu dul fatiha, wala atidaal, du caaginug yamoo, li ajli sawni dammihi, ngir ñoŋal deretam, bila nakaal, ci lu dul mbugal, maanaam ci lu dul tiis. Fa in aba, su bañee, qatalahu, kon mu rey ko, zul amri, borom ndigal, bi sayfi, ci jaasi, xaddan, ci rayub jëtën, duuna qatli kufri, walis rayu yéefër. Mu ne nag tey ñi ngi ci ki nga xamante ne nii moom nee na julli farata la, waaye ak tàyyel moo ko ko teree def. Sëriñ bi ne kooku àtteem mooy dañu koy bàyyi ba waxtu julli jot. Bu waxtu julli jotee, ñu digal ko julli, di ko ca soññi ak di ko ca ñaax. Bu jullee baax na, bu julliwul nag ba waxtu wi desul lu dul loo xamante ne nii mënee su cee julli rakka bu sotti, loolu la ñuy wax rakaatun min ad-daruri, maanaam rakka, benn rakka rek moo xaj ci daruri ba, wala sax far matu ko. Di nga laaj lan mooy daruri. Waxtu dañ koy séddale muxtaar ak daruri. Muxtaar yi nag nii la tëdde. Bu dee tisbaar, muxtaaram mi ngi commencé ci jëngandiku jant bi ba ca mujjug taxawaay ba. Bu dee tàkkusaan nag, moom muxtaaram mi ngi commencé foofu muxtaarum tisbaar yam, dem ba suuf si gel.
Bu dee timis, muxtaaram moom mi ngi ci kem rek ba sart ya dajee ba nga julli. Bu ko defee, bu dee gee, muxtaaram mi ngi commencé ci bi nga xamante ne nii xonq-xonq yi nekkoon ci jant bi bi muy so deñ na, mi ngi yam boo xaajee guddi gi ñetti xaaj. Léegi nga ñëw ci daruri yi. Daruri yi tisbaar mi ngi commencé fi muxtaaram yamoon, te mooy mujjug taxawaay ba, dem ba timis. Bu dee tàkkusaan, daruri yam mi ngi commencé fa muxtaar ma yemoon, te mooy bi suuf si gelee dem ba jant bi so, mook tisbaar ñoo bokk fu seen daruri yi yam, donte bokkuñu fu ñu commencé. Bu dee timis nag, mook gee seen daruri yi mi ngi dem ba fajar. Fajar nag moom daruri yam mi ngi yam ci boo demee ba nga xamante ne ni jant bi fenk na, ndax muxtaar mi moom fi mu yemoon mooy soo demee ba boo gisee nit xàmme ko ci lu dul mu lay wax turam, foofu la muxtaarum fajar yemoon. Léegi nag daruri ba moom mu ngi yam ci boo xamante ne nii jant bi fenk na. Mu ne nag buñ demee ba toll ci daruri ak daruri bu mu mën a doon, ñu digal ko julli mu bañ, ñu dem ba gis ne daruri ba li ci des boo ci bëggoon a julli benn rakka bu àgg du mën a nekk, nee na kooku dañ koy rey. Buñ koy rey nag, dañ koy rey reyub ku ñu digal mu bañ, maanaam ab jullit la, waaye nag dañ koo digal def loo xamante ne ni dafa war mu bañ. Waaye nag kenn du ko rey ngir ne ab yéefar la, kon wute nag kële, ndax kële moom dañ koo rey ngir ne ab yéefar la, waaye kii moom dañ ko rey waaye nag teewul ab jullit la. Muy ki nga xamante ne ni moom nangu na ni julli farata la, waaye tàyyal dong moo tax defu ko. Mu ne fa in aba, su bañee, qatalahu zul amri bi sayf xaddan duna qatli kufri. Mu ne walaw tanaddama, doonte réccu na, wa qaala, mu wax, afaalu, danaa jëf li ngeen may digal, li xawfi mahlakin, ngir ragal alkande, fa laysa yuqbalu, deefu ko nangu. Mu ne nag moom waa jooju noonu ñu doon digal julli, suñu demee ba daruri bi des loo xamante ne nii mënee su cee julli benn rakka bu mat, ñu bëgg koo rey, muy réccu naan bàyyi leen ma danaa julli, nee na loolu muy wax kenn du ko nangu. Wala yali salaatahu zu fadli likay yakuna zajiran lil misli. Wala yali, du méng, salaatahu, julleem ga, zu fadlin, borom ngëneel, likay yakuna, ngir mu nekk, zajiran, di aji jajji, lil misli, ñeel ay moroomam. Mu ne julleem googu nag taamuwuñu ku am ngëneel di ko jiite, ndax kat dañoo bëgg rek ku yamamaay, ku ñàkk solo jiite ko, bu ko defee ay moroomam mën a jàjju ba duñu def kem li mu def. Mu ne wal qabru laa yutmasu, wal qabru, bàmmeel ba, laa yutmasu, deefu ko maasale, bal li fi nekk yu sannamu, deefi koy jégétal, li annahu, ndax moom, muslimun, jullit la, inda suyuxi, fa sëriñ sa. Nee na ki nga xamante ne nii nag tàyyee la ko teree julli, waaye moom leer na ko ni julli farata la, buñ ko digalee julli mu bañ a julli ba ñu àgg ci war koo rey, buñ ko reyee, nee na buñ koy denc bàmmeelam ba kenn du ko suul maasale dem, déedéet, dañ koy jégetal wala ñu terrasse ko. Ndax jégét bii boo demee ci Xalil daf lay wax ne am nañu ko sopp, waaye nag am na ñoo xamante ne ni dañ koo sib. Kon benn ñu jégetal ko, jéget buñ ko waxee mooy ñu suul ko ba mu maasee, waaye nag ñu def ca digg ba suuf ba mu jóg, nga xam ne digg bi mooy gën a jóg ñaari cat yi. Bu dee nag terrassal mooy bi nga ko suulee ba mu maasee, da nga cee dolliwaat suuf su xaw a li bari te lépp maase. Mu ne nassa bi dal xukmi al imaamu al Awfi alayhi ridwaanu muniri jawfi. Nassa yaxal na, mooy leeral na rek, bi dal xukmi, ci biile atte, al imaamu, imaam, al Awfi, kay ko jug Awfi, Alayhi, yàlla na nekk ci moom, ridwaanu, ngërëmuk, muniiri jaw fii, aji leeral sama xol. Mu ne atte bi nag Imaamul Awfi leeral na ko, te itam Yàlla bi nga xamante ne ni moo leeral sama biir ak sama biti, Yàlla na ko gërëm. Bu ko defee kon ñu taxaw foofu ba beneen yoon, incha Allah. Seen bokk la woon Omar Lo Al Faruq, doomu Sëriñ Abdul Ahad Lo bu Ngaabu. Lu ca jub ñu sante ko suñ Borom, lu ca dëng maa ngi koy jéggalu suñ Borom, di leen ko jéggalu. Li kulli sarimin nabwa wa li kulli jawadin kabwa wa li kulli alimin afwa, fal kamalu lillahi alwahidi alqahar. Wassalaamu.